Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Macha Allah, jërëjëf jëf, macha Allah, jërëjëf.
Kàddu sant ak gërëm rek, ndax man mënu maa wax.
Waaw. Dégg na, waaw, demal da koy ubbi rek, waaw.
Ma ñaan leen bu baax, waaw, ci bis bu tedd bi. Waaw, lii daal ñooy sama waaw, ma sëñ bi déggee ak ma dégg, ñi ñooy sama ci lii rek la ñu ne. Waaw, ci lii rek la ñu ne.
Macha Allah.
Nii la ñu amee ci liggéey sëñ bi. Waaw, waaw, dégg sëñ bi, ñaanal leen bu baax a baax. Suñu borom faj seen aajo te defal leen seen lépp. Waaw, am na fi nag ay ndongo takk der. Waaw, ñu ñaanal leen suñu borom yeewi gaaw te. Waaw, te defal leen ay xel yaatu yaatu.
Ngërëmul sëñ bi.
Waaw, am ngërëmul sëñ bi.
Waaw, incha Allah.
Waaw, xol yee fees.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baal wax, di leen jégalu, di jégaluwaat ci fànn yëpp, ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul.
am na ko
Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di la
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.